يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا معين أخدي من قبل أزارا.
Asalaamaaleykum. Waltu kammil aqdi wa ilmi wa saayi warfa al yawma kullaha ya muin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Noo ngi leen di nuyoo fii ci jumaa yi Tuuba bu mag bi, jumaa ji nga xamante ni ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Mountakha Bassir, moom ndigal bi nga xam ne moo bàyyi ko fi moom, jóge ci kilifteefu gi nga xam moom la jiite, jëm ci daayira bu mag bi nga xam ne moom lañ ràññee lool, mu yoral mboolem taalibe yi barab bu sell boobu di daayira Muxaddamatul Xidma. Ñoo am mbégte ak kontaante ci jotaay yu am solo yi nga xamante ni moom la ñuy amal ci diiru weeru koor wi, ci ay waxtaan yu am solo yu fasanti ko, ci tam yu fasanti ko, buñ ci noppee def ay ndogu yu am solo. Loolee nag moo tax site bi nga xamante ni moo di Timis TV yittewoo mbir yu mel noonu, ngir am na ñu bëri ñu koy topp to àggsi wuñ fii, xamuñu nu mu demee. Boo boobaa da xool kenn ci kilifa yooyu nga xam ne ñoo jonjo ak liggéey boobu, xam ko, mën ko, miin ko, ñëw indi ci ay leeral ngir yéen ñi nga xam ne ne koy topp boobu ba léegi ngeen mën cee gën am lu leer incha allah. Loolu nag bu fekkee ne wax nañ ko, xool kenn ci kilifa yooyu nga xamante ni muy Cheikh Abdou Lahad Bousso Thierno, ñu gën koo xam mu jiite li nga xam di commission culture, mooy lajna asaqafiya, nga xam ne lépp lu aju ci waxtaan yi, nañuy waxtaane thème ya, nañ koy tànne, la ñuy tànne ñay waxtaan ak na nga xam noonu lay doxee, ak yi ci aju ci culture ak mbind yeeg téere yi bi nga xam ne moom la ñu war a fésal ni ki suba, yëpp ci loxoom la aju. Moom moo jonjoog loolu, xam liggéey boobu baax bu baax a baax. Loolaa tax nag ñu bëgg a jojjoo ak moom, ay jokkoo ak moom ci ay kaddu yoo xam ne jombul bu ko leeralee askan wi dina gën a leer ci ñoom bu baax a baax. Cheikh Abdou Lahad Mbacké Bousso Thierno, yaa ngi en direct ci Timis TV, yow yaa jiite commission culture muy lajna saqaafiya, ñuy wax ay ñuy def ay waxtaan. Cosaanu loolu nga xamante ni xëy na nosu na, am na solo, waxtaan yi am na solo, thème yi am na solo, ñuy waxtaan itam ñu ñu ràññee ci dëkk bi la, ñu miin ci dëkk bi, ay waxtaankat yu yoo xam ne méngoo nañ ak barab bi, li ñuy wax itam méngoo na ak barab bi. Loolu lépp xëy na nan ngeen ko waxtaane ak nan ngeen ko xalaatee ak nan ngeen ko nosee, Cheikh Abdou Lahad?
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la nuyu, di la ndokkeel, di nuyu tamit téléspectateurs yi nga xam ne ñu ngi seetaan site bi di waa Timis TV, te di leen jaajëfal ci seen liggéey bu am solo bi nga xam ne koor gi bi mu tàmbalee ba léegi ñoo ko ànd ci waxtaan yi. Mu doon site boo xam ne xam-xam ñor na ko lool te ñun mën nañ koo seere. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di sant mboolem ñi nga xam ne ñoo koy coordonné. Laaj bi nga laaj am na solo ci suñu wàll, ndax daayira Muxaddamatul Xidma dafa bëri ay bànqaas. Bànqaas bi nga xam ne nag mooy commission bi nga xam ne ñoo yor wàllu xam-xam bi ak njàngale mi, te man ma nekk ci bopp bi, ànd ko équipe bu yaatu, yow mi sax ngay ci kenn, ak équipe bu yaatu boo xam ne bu mag a mag la. Ni nga ko laajee, liggéey bi nga xam ne pàcc biñ ci yor ñun muy wàllu muxaadaraat yi, muy conférence yi ñu def fii, liggéey la boo xam ne mën naa wax ne ci moom mooy njëkk a tàmbali waajtaayu koor gi daanaka, ndax 3 weer 4 weer ci ginnaaw la ñu tàmbali di dajale mawduwaat yi. Danañ dajale daanaka ay proposition yoo xam ne daanaka dana jege lu mat 150 wala 200 yoo xam ne dañ koy dajale. Suñ noppee danañ woote jotaay bu yaatu boo xam ne koor gi dana des 3 weer, ñu xool mawduwaat yooyu yi ci gën a yitteel jamono ak yi nga xam ne ay durus fiq lay doon, nga xam ne dañ koy def ngir mu jege nit ki, jàngal nit ki benn bind, jox ko bind boo xam ne bindu dars boo xam ne da koy jàngal diineem wala mu di ko jàngal lu aju ci wàllu mbiri addinaam, ak yoo xam ne tamit thème d'actualité lay doon. Xam nga ren dégg nga fii thème yu bëri yoo xam ne yu ñu waxtaanee ci wàllu actualité, al islam wa siyaasiya waxtaan nañ ko, islam ak politique waxtaan nañ fi, yeneen thèmes yoo xam ne dafay aju ci wàllu jàmm, ay ak thèmes yoo xam ne day aju ci wàllu dundinu nit ki, ci wàllu digganteem ak ay njabootam, ak yoo xam ne day yitteel réew mi ci boppam, maanaam njàng mi muy éducation, yooyu bëri na. Am na thème yoo xam ne tamit dafay waxtaan ci wàllu jox nit ki bindu fiq, moo xam ci wàllu nu ñuy seeree jàkka, nuñ koy wormaale, ba ci bu tay bi rek mën nañ ko wax salaatul iidayni wa sakkatul fitri wa salaatul iidayni, nga xam ne moom lañ dëgmal. Yooyu nag ay thème lay wuute ak ay critères. Kon ñaari mbir yooyu lay doon, ay mawduxaat lay doon yoo xam ne ci ay thème d'actualité lay wax, ak ay durus yoo xam ne day jàngal nit ki bind bu ko jege. Bii ci des yeneen ñeent yi ci des ay fatawa lay doon, muy ay laaj yoo xam ne yii fi ñëw Ñu koy jox ay borom yi xam-xam. Loolu tamit di liggéey boo xam ne bu diis la, boo xam ne am na équipe sous commission boo xam ne ñoo koy saytu, dajale ko, yónnee ko borom xam-xam bi ko war a tontu lu mat 5 fan wala 6 fan avant muy ñëw ci jataay bi, mu gis yëpp, jàngat ko, xool yem ca war a indi aaya ak li ca des yëpp indi war tontu ngir tontu ko. Loolu kon liggéey la moom it. Su ko defee ni nga laaj tamit, kon waajtaay bi moom 4 weer avant koor dana tàmbali. Bala ñoo woor, bu desee weer, mboolem yi ñu war a waxtaanee ak ñi koy war a def ñëpp danañ ko am teg. Waaw, su ko defee nag critères yi ñu koy tànnee, kon li njëkk mooy fii ci barab bi nag dafa wuute ak barab yi ci des. Kon liñ fiy waxtaanee ci boppam dañ koy xool, muy thème biñ fiy war a traité dañ koy xool bu baax. Buñ noppee ki koy waxtaan tamit dañ koy xool, ndax ci jumaa ja laa ko déggee, moom mooy daj dëpp gi, te fii mooy yaakaari taalibe yëpp. Kon liñ fiy wax, liñ fi war a wax dañ ko war a xool, ki koy wax tamit da ko war a xool. Waaye li jiitu nag ci critère ci liñ ci fànn bi nga xam ne moom lañ koy tànne mooy li sëriñ fi ñu sëriñ bi joxañ, mooy diine joo maanaam loo xam ne day tege ci tawxiid boo xam ne fi ñu sëñ bi joxañ ci tawxiid, ak ci fiq fi ñu sëriñ bi joxañ ci fiq muy imaam Malik, ak ci tasawuf fi ñu sëriñ bi joxañ ci tasawuf muy imaam Junaydi. Ci ñetti fànn yooyu rek la ñuy waxtaan ak ki nga xam ne mooy joxe waxtaan yi mu balluloo foofu. Loolu nag soo koy def faw nga dellu ci sëñ bu baax, ndaxte mënuñoo waxtaan lenn ci diine te gisuñ lu gën a gaaw ni ko sëriñ bi jàngalee. Kon moo tax dañuy tënku tamit ci njàngaleem sëriñ bi, te njàngaleem sëriñ bi mooy njàngaleem sunna. Loolu dañ ciy tënku. Yeneen pas-pas tamit wax dëgg yàlla, wala ñeneen ñoo am yeneen pas-pas tamit, ñooñu tamit xëy na mën nañuy waxtaan ci yeneen i barab, waaye fii moom yoon wi sëriñ bi rëdd joxoñ ko, ñooñu rek lañ fi soxla. La nga dégg ñu ne waxtaani jumaa ji kat dafa mel ne dafa tëju wala nangam. Ñun ajuñ ko ci nit ku ñëw benn yoon wala ñaar yoon. Xam nga luñ ci aj mooy ki ñuy jox mawdu bi ndax mën na koo traité niñ ko bëggee, ak ndax critères yi ñu soxla yëpp mi ngi ci. C'est important. Moo tax li nga wax léegi ne lu tax te loolu bu ngeen ko seetloo ci biir waxtaani ren ji, xam ngeen ne lii ku ko gis te topp mawduwaat yi ak ñi koy traité, nga xam ne ñii def nañ liggéey bu am solo boo xam ne moo ko jiitu. Ndax da nga gis ne thème buñ jox nit da nga xam ne kii war nañ ko ko jox ndax gëstu na jëm ci. Man naa la jox exemple rek, bu dee ci wàllu aj, maanaam bind bi ñu doon muy maxaasil yi ñu doon waxtaanee ci wàllu aj, maa ko doon modéré man mi, Mouhamad Lo, maanaam Sëñ Mbàkke Mouhamad Lo, di borom xam-xam, di gëstukat, di bindkat, ba noppi nag di pratiquer loolu, maanaam nekk ci di ko liggéey. Yi mel noonu, maanaam la exemple ci yi mel noonu. Bu dee ci wàllu njàng mi, docteur Abdou Lahad Lo mi doon waxtaan démb ci wàllu université ak njàngum Touba ëllëg, te mu bokk ci ñi Sëñ Mouhamadul Mountakha dénk liggéey bi. Waaw, njàngum Touba ak fii mu nekk ci jamono, Sëriñ Cheikh Mbacke Niang, gis nga waxtaan yi mu ci defoon ni mu amee solo, te inspecteur la, bokk ci ñi nga xam ne it ñoo ŋànk njàngum région Diourbel. Fi mu ne nii muy liggéey ci université bi. Mën naa loolu dama la ci jox exemple rek. Noonu boo ko toppee kenn ku nekk ci fanweeri waxtaan yëpp mën na laa wax li tax ñu tànn ko, da ngay xam ne mën na ko. Kon daal su ma doon tënk wax ji, maanaam foofu la jógee. Kon day tontu yooyu yëpp, maanaam fii daal waxtaan yi ñu fiy def dafay jóge ci fànn yooyu, mooy du génn njàngaleem sëriñ bi, te sëriñ bi mooy fi mu ñu joxañ. Sëriñ bi am na borom xam-xam yu ñu joxañ royloo ñu, magi Madina yi lañuy royloo, ndax ci ñoom la ñuy balluloo. Kon ñooñu nag fiñ génne ak ci école yi ñu génne, ñi ñu tànn it di leen waxtaanloo fii, ci fànn googu lañ leen di orienté. Ñoom it ñu doon ñoo xam ne ñu ngi leen di sant bu baax a baax, ndax sonn gi ñu sonn ci gëstu bi. Ndax tey waxtaan dafa àgg ci dimension bu kawe léegi, ndax day génn mu doon téere boo xam ne dafay des di tasaaroo ci université yi ak daara yu mag yi. Nga xam ne tey day mel ne daal boroom xam-xam bi war a gëstu tey su jotee téere bi nga xam ne mooy ahmalu muhadaratu ramadaniya, bu ma ko doon misaal ab séeréer bu moom ngir mu xam ko ci ni mu gën a gaawee, day mel ne dugub joo xam ne dem nañ góob ko, wal ko, bojj ko, def ko cere, nga xam ne tiim jëfandiku rek la. Téere bi noonu lay demee, dañ koy indil borom xam nga xam ne léegi gëstul nañ ko li mu war a gëstu lépp, thème bu mu soxla day dem rek ubbi téere ba fekk ko ca. Su fekkee ay fatwa la yuñ ko laaj tey, suñ la laajee benn fatwa lañ la laaj, tontu ba da nga koy fekk ci téere bi nga mën koo tontu.
Waaw, xam naa dinañ ci ñëwaat sax Cheikh Abdou Lahad, def ko pàccu boppam, mais liñ bëggoon xëy na tugg nga fi ay waxtaan, ay duruus, ay kii yu bëree bëri yoo xam ne am na solo. Ni nga ko waxee itam, ñu bëri gën naa leen seen bopp xam ne li kulli makaanin maqaal. Loolu dafa am solo daal.
Ñu bëree bëri xëy na ni ñu koy gis ak ni mu war a demee ak ni mu war a amee, yéen ñi jonjoog liggéey bi leeral nga ko te mel na ni mën naa doy koo xamante ni xam na barab bi ni wàccuwaay bi mu am. Waaye wax nga ko léegi ci ay fatwa. Fatwa yu nan ngeen koy defee? Yéenay xool ay questions yoo xam ne nit ñi war nañ ko yittewoo ngeen laaj ko, wala ñi toog ci jotaay bi di fekke waxtaan yi ñoo koy laaj, wala thème bu ne daa am ay laaju boppam, wala nan ngeen di def boo laaj yu bari yooyu di ñëw ci yéen, ak nan ngeen koy nose ba mu agsi ngeen mën koo laajalaat nit ñi, wala ña ko laaj nañuy def nu ñuy def ba jotaat?
Waaw, li nga laaj ni am na solo. Boo déggee ci biir waxtaan yi, léeg-léeg nga dégg bu ñuy waxtaan ba mu yàgg ñuy joxe ay numéro téléphone, ay numéro téléphone yoo xam ne dañ naan ko amul laaj mën ngaa woote ci numéro yi nga yónnee ko. Kon laaj yi fu ne lay jógee ci àddina bi, ci biir réew mi ak bitim réew. Nit ñi ci boppam ñoo koy laaj, ñoo xam ne seen diine da leen a yitteel. Ñun ñi ci boppam ñoo koy laaj, ñu koy tontu. Ci biir loolu am na équipe boo xam ne nag am na laaj yoo xam ne buñ ko recevoir danañ xool su fekkee ki mu bëgg li mu bëgg a laaj xëy na danañ jokkoo ak moom. Su fekkee ne lii kat xëy na bëgg na koo laaj ni waaye da cay juum, ñu mën ko orienté ngir laaj bi gën a mën a am njariñ. Loolu kon am na ñu koy liggéey. Loolu tax ay borom xam-xam lañ yoo xam ne ñoom it loolu la ñuy liggéey. Mais laaj yi ay nit ñi ñoo koy laaj, ñooy tontu laaj yi, ñoo koy bindal seen bopp, ñoo koy andi, ñoo koy laaj. Équipe bi ci des li muy def mooy jubbanti ko rek ba nga xam ne dana xam ne kii kat xëy na daa juum ci ni muy laaje, waaye lii mooy lim bëgg dëgg dëgg dëgg. Su ko defee ñu saytu ko, bind ko, yónnee ko borom xam-xam bi mu gëstu ko, ñëw tontu ko. Te gis ngeen mufti yi ñu ciy àndal, sëñ Mbàkke Abdourahmane, sëñ Seexuna Abdul Wadud, sëñ Seex Bousso Asan. Seetaan ngeen fatawa yi fay am moom, macha Allah, xam ngeen, gis ngeen ni mu demee. Waaw, xam naa daal ñu tënk kàddu yi foofu sas.
Xam naa ci téere bi la ñuy mujjee ci question yi. Dafa mel ni am na téere bu ngeen di waaj a lancé. Xaw ma téere bi ban téere la, lu ci aju, yan mawduwaat la, yéen ko bindal seen bopp, ak itam kañ la, nan ngeen fexe ba téere boobu am ci, ndax Muxaddima moo ko, Muxaddamatul Xidma moo ko liggéey wala nu mu kii noonu. Yow daal nga gën cee leeral ak kañ la yooyu, xëy na jombul askan nañ ko yitteel.
Waaw, téere bi du caage ne daayira bi moo ko bind. Waxtaan yi ñuy def fii la, maanaam képp kuñ sant waxtaan dañ lay exciser, ñaan la tamit mu am nusqa war a xiya boo xam ne buñ waxtaanee ba pare nga bindaat ko, bind waxtaan wi jox ñu ko. Su ko defee ñu dajale yooyu waxtaan yooyu, saytu ko, séddale ko ci ay mexwar, delloo ko boroom xam-xam bi ko waxtaan, mu bind ko, mu xool ko, corriger ko, tontu, wax ne lii kat nii la ko gisee ak yu demee noonu. Loolu noonu lay demee, waaye du caage ne daayira bi ci boppam moo bind waxtaan yi, moo bind téere bi dëgg-dëgg, demeewul noonu. Waaw, maanaa bii mooy ñaareelu téere bi. Bii boo dee xool ëppee na ëpp, parce que ba njëkkoon a génne ay 260 pages la. Bii boo dee xool 366 pages la. Am na ñetti mexwar wala ñeent, maanaam am na thème yoo xam ne dafay wax lu nekk ci biir téere bi, yoo xam ne day wax, dama ci bañ a anticiper parce que suba danañ ko ard, danañ ko xam. Waaye daal bu ma la ko doon tënkal mooy am na yoo xam ne fiq lay wax, am yoo xam ne tasawuful muridiya lay wax, am yoo xam ne ay fatawa la, am yoo xam ne thème d'actualité la. Suba Abdou Khadir Bousso Alaaji Seex dana ko ardu fii. Xam naa timis dana ci ànd ak yéen bu soob Yàlla, dana lépp dana leer. Waaye incha Allah daal muy tamit cadeau bu am solo boo xam ne moom it niñ dundalee yaram yi, loolu tamit ab yóbbal la ci borom xam-xam yi ak gëstukat yi, boo xam ne daayira bi da leen koy jox bu subaa buñ teewee mu tesaaroo ci borom xam-xam yi, muy lu am solo loo xam ne dana amal njariñ képp koo xam ne gëstukat nga, képp koo xam ne jàngkat nga.
Sëñ bi, say kaddu yu mujj.
Xanaa sant la, sant tamit Timis TV ci liggéey bu rafet bi nga xam ne ñu ngi koy def, di gërëm it mboolem ñi ñuy seetaan, di leen ñaanal lépp loo xam ne daal njuumte la ci man la, lépp loo xam ne jub na ci baaxu borom bi la. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf, yéen a ngi déglu kaddu yu am solo yooyu di tukkee ci kilifa gu mag muy sëñ Abdou Lahad Bousso Thierno, mu yor li nga xamoo di culture bi, bokk ci kilifa yi daayira Muxaddamatul Xidma, jonjoo ceeg ñoom fii ba bitim réew, mu fa yaatal di ko gën a lawal. Ñu bëri xam ko ci loo xamante ni day dem foofu indi ay taalibe yu bëri yoo xam ne amoon nañu xemem tefu liggéeyal Sëriñ Tuubaa Cheikh Ahmadou Bamba, xamuñoon yoon wi, mu dem jéggaani leen, indi leen, boole leen ci liggéey bi. Ñu koy sant yu bu baax a baax. Kon nag leer yu am solo, téere baa ngi noonu, fatawa yaa ngi noonu, waxtaan yaa ngi noonu, culture baa ngi noonu, nu am solo ci nga xamante ni noonu lañ koy waxtaan ci jumaa ji, mu ñu méngale kook Bëgg-bëggu sëriñ bi, waaye itam wàccuwaayu barab bi ak itam liñ fi wax ak ñi koy wax ñëpp, loolu rek lañ ci jublu, rafetal, ndax lépp ñëpp te ku lu ne ku ne nga ci, te ku ne itam bëgg nga ci di am mbégte ak kontaan bu baax a baax ne nangam jumaa ji laa ko déggee wér na, waaye nangam jumaa ji laa ko, waaye jumaa ji dañoo nangam, loolu la ñuy daw. To fekk na itam dinañ leen ko sàmmal, toppatoo leen ko ba ni nga xam ne noonu ngeen ko bëggee, ñu jébal leen ko noonu, incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا، يا ما ينو أخدي من قبل أوزارا.